Ngi lay ziar.
Naka waa Paris?
Alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla bu baax, chef bi.
Macha Allah. Yow bi jigéen ñi toogee woon fii di wax seen jafe-jafe, nga xam ne live bi chaque jour 8 heures heure Sénégal la, ku ci am loo bëgg ñu waxtaanee. Xam nga nit da ngay am problème boo ci waxee mu wàcc. Nit da ngay am problème boo ci waxee nit mu conseil la, da ngay def vocal wala nga woote ci WhatsApp. Numéro Sénégal la, da ngay def 78 471 57 01. Léegi dafa mel ni jigéen ñi keroog bi ñuy wax seen jafe-jafe daf la jooyloo, nga am naqar boo denc ay at, munoo koo waxtaanee, nga bëgg a takk sa fit wax ci ngir ñett, ngir vidéo, ngir aman naa solution am, waaye ngir encourager sa yeneen moroomi jigéen. Yow, lan mooy sa problème exact?
Wax nga dëgg, chef bi. Man moom sama problème moom, chef bi, man daf maa dépassé. Ndax mën naa ne man sama tey jii su ma gënee am force sax grâce à toi. Ndax man à chaque fois dama lay bàyyi xel te toujours man damay déglu say conseil. Musuma nag ñemee génn woon sama sëy. Mais su ma la doon dégg ngay wax à chaque fois naan jigéen da nga war a xam sa bopp, da nga war a xam sa valeur, da nga war a xam yaay kan. Ci ma may force, may ma fit, may ma doole ba ma xëy xëy bàyyi génn sama sëy. Ndax man Yàlla dafa def, Yàlla ma boole woon ak benn góor. Ma doom sëy ak moom. Mun naa ne sëy boobu ma ci dugg, sama famille ñëpp kenn d'accord woon. Ndax mën naa ne man sama histoire mën naa ko wax fii ba suba, mais damay résumé rek ndax am na ñeneen ñu nekk ci ligne bi. Ba ma bëgganteeg moom, samay famille bañ ne duñ ma ko may. Ma xeex ak sama famille, xeex ak ñoom, xeex ak ñoom ba ma sëy ak moom. Mais durant may sëy ak moom it, mën naa ne daf maa nëbboon ci ko. Parce que am na loo xam ne man xawma ko woon ci moom, moo tax ma ñeme woon dugg ci moom. Ndax comme ñëpp bañoon nañ, sama famille ñëpp bañoon nañu rek, man mën naa ne problème bu fu mën a am rek dama koy dëkk, ndax dama naa maa ci dugal sama bopp. Ba may sëy ak moom nag, Yàlla def ma njaboot ak moom, ma am ak moom njaboot yu jigéen. Mais dama dem ba mujj gi man waa ji xàmmeetuma ko. Waa ji mujj gi di ma façon maltraité boo xam ne mënuma ko comprendre. Waa ji daf may dóor, waa ji daf may tongu. Mën naa dama toog ay 6 mois, 7 mois yoo xam ne du wax ak man. Dama ko doon jooy parce que du ma ñemee sax dem suñu waa kër naa leen nangam ak nangam, parce que dañoo bañoon. Damay yendoo jooy parce que man dong maa dëkkoon. Damay jooy ba mujj gi man du ma xam lan laa nduru, du ma sax génn. Mujj gi nag mu dem commencé ma nag di def naka su noonu, bu guddi jotee day génn ba bët set. Mais dem naa ba mujj gi dama ragal sax, dama naa ko suy génn day yóbbu sa caabi bu ma fëgg. Parce que su demee bu ñëwee bu ma fëggee rek, su ma waxee rek rek may ne ma arrêt, dóor na ma. Dafa ma daan dóor ba mel ni ku yor xajam laay mën a wax. Du ma toog 3 jours yoo xam ne yëkkatiwul seen turam di ma dóor comme xale. Yor naa samay preuve, ndax su ma juumulee sax am naa vidéo bu ma la yónnee. Mën naa ne boobu sax moo gën a yeneen vidéo yi sax xëy na peut-être ñi ma ko sax envoyé doomu aadama, ndax dafa ma daan futti ba ma set, di ma dóor, samay doom di ko tiim. Am na boo xam ne sama dëkkandoo bi sax bi ma jàkkaarloo appartement moom mujjee jour boobu mu ma doon dóor, moom la doon jàppanteel di xeex ak moom, te kooku sax xaw ma ko woon, ne ko jigéen kenn du ko def nii.
Maanaam daf lay simmi ba nga set.
Daf may bàyyi ba ma tëdd, su ma bëggee dóor nii maanaam, te daawul tox, daawul naan. Su demoon doxi ba yenn heure yi, bu ñëwee tëdd, dama daan jug teewu man su ma waree ma ko daan def, dama daan jug defara ko mu reer, delluwaat tëdd. Su ñëwee nag ni ma daan taxee ba ma sumee ko, day mel ni ku ma bëgg a jëfandikoo. Léegi nag man su boobaa yi du ma bañ, parce que dama naan sama jëkkër la, ndax dama ko bëggoon te maa ci dugaloon sama bopp. Mais su ma xasee ba sumee ko rek rek jeex na. Mu mel ni daal ko yor xajam, man daal mënu ma woon comprendre chef bi.
Non, boo sumee ko lu muy def?
Des fois ma ne lii danaa yëg sama kaw chef bi di ma dóor, di ma dóor ak sama yaram bi, di ma dóor, di ma def yëfu yoo xam ne doo sax comprendre.
Non, attends, dalay laalaale di la dóor, wala dalay dóor laal la, wala dalay laal ba pare dóor la, wala dalay dóor rek wàcc?
Du ma laal, du ma laal. Ndax daana toog at yoo xam ne ni sax, wala des fois mu toog 7 weer yoo xam ne du ma sax laal. Day mel ni man nekkuma ci néeg bi, parce que danaan ni mu ubbee bunt bi, lan moo tax mu yéex ubbi bunt bi, lan moo tax moom su ñëwee ubbi bunt bi du ma ubbi sama kanam, lan moo tax moom yoo xam ne man du ma sax comprendre.
Te du may ko ñemee wax parce que samay mbokk dañoo bañoon. Ma ne comme man lii sama choix la, bu may dee tamit naa ci dee rek. Mais presque 5 ans yoo xam ne ci torture boobu laa doon dund. Mais man la daan dëkku di la dëkku di la dëkku ba yow yaa ma may fit. Damaa xëy xëy rek, damaa xëy xëy rek ak samay vidéo yi ma doon yor ak gaañu gaañu yi nekkoon sama yaram, ci laa wan ñeeñ ñi samay mbokk ñi la ñii la ma daan def. Lan moo tax doon ko wax? Maa ngi leen dara, parce que jàpp naa ne su ma ñëwoon rek du ma am dëgg, ndax da ngeen ma waxoon bul dugg, ma dugg. Te avant ma fay jóg aussi dama doon xam ak beneen góor du la jëfandikoo ci àdduna, yow fii rek ngay dee.
Léegi vidéo bi laay seetaan nii, sa yaram bi ni mu xeesee nii, lii den ko ñaw ni daf la dóor dagg la bañ ñaw ko.
Bu mujj jàpp seen di ma daan dóor, di ma dóor, chef bi di ma dóor dóor yoo xam ne doo comprendre, di ma dóor te du ma ñemee dem hôpital, ndax su ma demee hôpital à chaque fois rek médecin dañ naan ma damay bindal certificat médical ne ma yóbbul kii ci yoon, du benn yoon du ñaari yoon. Mais su ma ñëwee damay toogaat, ndax damaa dem ba gaañ gaañ yi des fois danaan infecté, ndax maa ko doon fajal sama bopp.
Mais sa mbagg bi fii, lii nii den ko ñaw?
Si, dañ ko ñaw parce que dafa ma dóor arrêt ci sama côté bët bi noonu la ma.
Léegi deret bi génn ci deret ji génn ci bët bi nii.
Wal tuur sama bët, mais sama côté bët bi ne parce que dafa ma ci dóor.
Léegi baat bi nag, deret ji ci baat bi nii.
Waaw, parce que ak ni ma kii woon, ni ma jàppee woon, xojal ma sama baat bi, sama baat bi. Du benn yoon, du ñaari yoon, du ñetti yoon, dund naa ko ba tàyyi. Moo tax des fois dama naan duggatuma sax. Metti woon na trop nag, mais sant Yàlla. Mais comme li ma doon wax rek, keneen dootu la jëriñutoo, keneen dootu la bëgg ci àdduna, dangay sonal sa bopp. Moo fa jógee nag léegi nag sant na Yàlla parce que gënoon naa metti. Ma jóge fa maag samay doom ñëw di jugo ko daanu, di jugo ko daanu, maag samay doom ñoo dëkk léegi, sant Yàlla. Mais daal mën naa la
Maanaam non, non, xaaral, daf la tiim di la dóor ba nga damm?
Cheikh bi mu ma jëlee daf maa damm, daf ma damm sama loxo droite bi, sama loxo gauche bi, sama loxo gauche bi ba léegi tabax nañ ko, mais ba léegi sama loxo gauche bi dafa am problème. Mënu ma ko def nii, mënu ma wëndeel sama loxo bi. Su ma ko defee da ngay gis affaire bi mu jógee ci kaw. Parce que boobu ci ñeme moon dem hôpital, ci olof yi laa demoon, am benn paa bu ma doon boolee mu ma koy defal, di ma ko defal ba sama loxo bi léegi sant Yàlla. Mais loxo bi mënu ma ko sax, su ma ko yëngal nii da ngay xam ne loxo bi dafa am problème, loxo gauche bi. Te mbiru yoon moom dafa nekk loo xam ne dangay sóor toujours loo xam ne ëllëg, parce que ay doomu jigéen laa yor. Ma ne lépp rek naa ko teg ci loxo suñu borom, xëy na Yàlla dina ma sa jeex.
Yaa ngi dund torture bi pendant 5 ans.
Pendant 5 ans, 5 ans maa ko doon dund, 5, 5 at.
Ok, léegi daf la daan torturer émotionnellement, maanaam da daan am ay gel wala xamaloo ko loolu?
Si, da doon am ay gel, da doon am ay gel, ndax munoo bàyyi sa jabar nga wàcc xëy liggéey wàcc, nga wàcc xëy liggéey wàcc. Mais man dem na ba yooyu yëpp man dérangé wu ma, man naa am jàmm rek, ndax su ma waxee man mu dóor ma wala su ma waxee mu tongu ma, te bëgguma woon loolu, ndax amoon fenn fu ma ko jooyee. Dama daan préféré rek bu demee bu ñëwee rek ma def sama wareef, def li ma war a def, du ma wax.
Ok, léegi li ma bëgg a xam, lan moo ko indi ba violence bi toll fii? Lan nga def yow? Lan en fait, xam nga nag laajte bi sax warul jigéen juñ dóor nga ne ko loo def, mais dama bëgg nga comprendre li ma bëgg a laaj, maanaam lan moo indi góor gu la takk dem di la tiim, yow ni nga jongoma kaw ba suuf, mu tiim la, xalaatu leneen lu mooy dóor ba damm la? Lan la quoi, lan la?
Bi man xaw ma, man des fois dama naan est-ce que kii da doon vengé wu ci man, ndax man avant, ndax njëkkoon naa marié wu. Avant may marié wu, man moom laa doon génnal. Ba ma nekkee jeune fille, ñu maye ma nag mariage forcé, ndax man pël laa. Ñu may ma à l'âge de 16 ans.
Mën naa ne man benn far boobu laa amoon muy moom ba niñ ma mayee jëkkër. Ma dem sëyi. Am fa doom te bugguma woon. Ba ma demee ba commencé xàmme, ma xam ne man lii mun naa fee nekk du jur du jur, dama ne xaaral ma quitté sama sëy. Parce que boobu commencé naa xàmme. Ma jógee ci sama sëy, Yàlla di def ba ma dajawaat ak moom. Mu ñëwaat ci sama dund. Ñuy déggante, mais musuma nangu mu ñëwaat di ma doxaanaat. Dama ne ko xam nga ma bu baax te xam nga man ni nga ma yewee. Mariage forcé la. Bu fekkee bëgg nga ma ba léegi, boo ma yónnee ma sëyal la. Ci la yónnee nag samay mbokk bañ ne leen man, parce que ñoo bëggoon ma delluwaat. Ma ne leen moom bëgg kii laay sëyal parce que bëgg naa ko. Mënu la yor, ma ne leen bëgg naa ko. Ak li ma bàyyi ci sama sëy bu njëkk bi, ma ne leen kii laa bëgg. Mën naa bu ma fay dugg, mën naa ne su doon dama ko fekk dara, mën naa waxee ne dama ko fekk ci benn, mais dem naa ba man après 10 fekk dama fa. Parce que bu ma ciy dugg dafa metti woon, mais après dina lu bari fa fekkaat ma fa. Mais man xaw ma sax lu ko soppi, mais après dama ne est-ce que du ma ko bàyyi woon dem sëy, est-ce que du loolu la doon vengé wu ci man, xaw ma. Wallaahi azim, toog naa fi ma waroon toog, daaw ma dem, daaw ma ñëw.
Ok, léegi sa première dóor, lan moo xewoon? Ci yan contexte wala circonstance la la dóoree? Première fois mu yëkkati loxoom di la laal.
Première fois dafa génnoon. Génn ba 2 heures du matin. Ñëw fëgg ma, ubbil ma ko. Te ba muy dem, fan yooyu mu ngi doon dem di dem ak dem. Muy dem, ma ne ko yow fan ngay nekk ba heure bi? Daf maa soxla rek mu jóor ma daw tontu. Bu waxee benn, man tamit ma tontu ko. Ci la ma nag njëkk a dóor.
Maanaam dafa génnoon, yow nga jeegu nekk ci kër gi, na ko boo dematee doo fi fanaan, nga tëj bunt bi. Donc muy fëgg fëgg bi yàgg, nga ubbi ko rek mu dóor la.
Ma ubbi rek, daf maa ubbi, ma ubbi rek ak fi may soxee rek benn la.
Nga daw.
Ma ubbi rek, ma sox rek, ma daanu. Ma daanuwee, sama bopp bi dal ci miir bi. Mais mu dalee ci miir bi, après man xaw ma sax fan laa nekk, ndax man dama nekk dama ragal. Damaa mujjee daw rek, daw tëdd rek sànguwaat. Après bi posé question naan lan moo xew, lan la. Mais ba mu ñëwaatee nag, mu ñëw di saaga nag di wax, ci laa nag jug toog daal ne xaaral ma jug wax ak moom, parce que kii su ma bàyyee lii mën naa continuer. Ci lay wax nag di saaga, may fayu. Ci la ma ne soo ma waxaatee nangam ak nangam tànn, ma fayuwaat rek mu daal di jóg yéeg sama kaw nag. Njëkk maa dóor, njëkk maa dóor dóor yu métti.
Yëpp ci benn guddi gi?
Ci benn guddi gi ci la ma njëkk a dóor.
Mu dóoraat la dóor yu métti.
Mu dóor ma dóor yu métti. Parce que li may dóor yëpp mi ngi may saaga, may fayu. Mais ba ma demee ba sonn, ba ma xam ne loof naa nag, damaa mujjee noppi. Mu dem ba mu xam naa mu sonn ci dóor yi, daal may bàyyi. Loolu tudd naa ko juróom benn fan, génn ma sama néeg.
Ok, léegi bi mu la dóoree pour la première fois noonu, ba dóor yi jeex, ci ëllëg si yow loo def wala loo wax, luy sa réaction?
Ci ëllëg sa dama woo ay xaritam. Man woo benn mbokk, ndax man toujours rek dama bàyyi ma xel sama mbokk yi li ma waxoon. Benn kilifa bu ma woowoon doon ko wax ci sama sëy bi, mu ne ma jàppal, defal sa xel que ne ak lu mën a am rek sa choix la. Man nag waxu choix boobu nag man toujours dama ko doon doxee ne sama choix la, ak lu mën a xew rek, te wax nañ dëgg, sama choix la. Te kooku ma jege woon, sama famille la bokkoon.
Mu ne yow yaa ko saaga?
Man naa ko saaga.
Mu fenal la.
Mu fenal ma, mais bu ma mujjee dóor nag.
Sosal la ci nit ñi.
Sosal ma ci nit ñi.
Ok, léegi ba jamono boobu mu lay dóor, ana xale yi?
Xale yaa ngi fa boobu, ay xale lañu woon, xale yaa ngi fa boobu.
Yégoon neen ko wala yéguñ dara?
Ok, yëg nañ ko.
Xale yi xam naa buñ jógee rek ñu ngi doon jooy wala.
Ñu doom, parce que góor bu yor doole. Maa ngi sama benn doom si néeg bi, keneen kaa ngi ci néegam. Xale yi dañuy yeewu ba bu mujj bi ma dóoree ba def ma taatu neen, sama doom yëpp dañoo taxaw.
Non, maa ngi ci première bi, maa ngi ci première bi, maa ngi ci première. Léegi bi xale yi jógee di jooy, mi ngi lay dóor, xale yi di jooy.
Xale yi di jooy.
Muy dóor.
Après nag doon ndaw Mu yóbbuwaat ko ci néegu mag. Après moom jour boobu tëddul ci néeg ba, ci salle bi la tëdd.
Même xaar, léegi bi mu la dóoree noonu ba bër set, moom waxut la baal ma, nuyuwut la, daf la romb dem wala daf la neexal wala seet na ndax gaañu nga?
Waxuma dara, mais bu mu wàccee nuyu na ma. Ma fay ko, jug defaral ko mu lekk. Mu lekk.
Ah non, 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 xaar, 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 non, xaar. Maanaam bi mu la ñuusee ñuus yu métti yi ba sa doom yi taxaw di jooy bam nax leen, nga tëdd dóor yi 6 fan, bi mu liggéeyee ñëw, yaa jug defar ko mu lekk.
Ah, cheikh bi, su ma toggulee ku may togg? Man maay togg. Man teewul li ma daan xuloo man yëpp, cheikh bi, teewul sama wareef ma ko doon def.
Ok.
Dama daan togg.
Léegi après dóor yooyu, est-ce que jëlaat na temps toog wax ceeg yow, jéggalu la, wane na seetaane la, wala dafa bàyyi mu sedd rek?
Déedéet, déedéet. Man maay wax à chaque fois, te su may wax rek moom du nangoo wax ci wax ci. Su ma ko laajee lan mooy sa problème, lan laa la def, lan moo xew, lan moo tax comme changement bi, moom du wax.
Maanaam daal yow la dóor, jéggaluwut, neexalut, yaa ko toggal mu lekk, yaa ko laaj ci mbiri dóor yi, moom mu noppi.
Mu noppi ba tey waxuma lu xew.
Dëgg la kay. Léegi après dóor boobu noonu pour la première fois, kañ la la dóoraat? Yàgg na wala yàggul?
Après dóoraat, waaw, toogaat nañu benn moment. Toogaat nañu parce que mën naa ne ay weer, weer, ay weer. Ay weer dóoraatuma. Ay weer, benn jour mu wàcc tàggu ma aussi, dama am na fu muy dem. Bu mu waxee am na fu muy dem, ma toog ba benn heure. Ne ma am na fu muy dem ba yenn heure yi, dégguma ko, ne xaar ma woo ko. Ma ne ko yow de dangaa yàgg. Ah, man maa ngi tëdd de, danga dul ñëw. Mu ne ma tëddal, dinaa ñëw. Ma toog ba ay 1 heure du matin, ma woowaat ko, ne ko waa yow ñëwagoo ba léegi? Mu ne ma ñëwaguma. Ma ne ko yow ba nga xamee dangay guddee, ba ngay dem mënoo nga yóbbu sa caabi? Mu ne ma su ma ñëwee mu ubbil ma, du ma yàgg. Ma nelaw ba ay 3 heures moins, ma yeewu ci ay nelaw, xool gis ne ñëwagul. Mën naa nelawaat, su ma nelawaatee mën na ñëw, du ma ko dégg. Xaaral ma mujjee jóg, ci laa jóg nag dem toog ci salle bi taal télé.
Maanaam bi mu la tàggoo ne day dem ñëwaat, mu toog ba 3 heures, da nga ragaloon a tëdd nelaw mu fëgg jotoo ko, nga dem toog ci salle bi xaar ko pour bu fëggee nga ubbi ko.
Waaw, pour bu fëggee ma ubbi ko, parce que bëggatuma woon li ma
Dëgg la kay. Léegi après?
Après bi mu ñëwee ma ubbi ko. Mais bu ma ko ubbi mu toog ci salle bi.
Déggatuma li ngay wax ne, nga ne bi nga ko ubbilee?
Bu ma ko ubbilee mu dugg. Bu mu duggee toog, ma jug defaral ko mu reer, tegal ko reer bi, mu ne suur na.
Ci xaaju guddi gi?
Ci xaaju guddi gi.
Yaa mën a sëy nag.
Bu ñëwee dama daan def li ma daan def.
Ma ne ko yaa mën a sëy nag. Léegi bi ko tegalee lekk, mu ne la suur na.
Mu ne ma suur na, nangu reer. Ma toog nag, ma ne ko nag dama bëggoon wax. Ma ne ko sa comportement bii nii, yow lan moo xew? Su fekkee bëggatoo ma, wax ma. Moo gën ni nga may def yu metti yi nga may def, kenn xamatul lu ma doon. Lan laa la def? Lan moo xew? Nangul wax ak man. Ma ne ko nag yow laay waxal, foog nga wax ak man, parce que xam nga li ma bàyyi, xam nga fi ma jógee, di ko expliquer. Après nag ma commencé wax, defoo ma dara, waaw, defoo ma, dama génn sama xarit laa dem, foog nga wóolu ma, nangam ak nangam. Ma ne ko sa xarit nga dem, sa xarit ñenn ñi am nañ jabar, ñenn ñi amuñ jabar, mais ku amul jabar na nga koy fréquenté ba 2 heures du matin, 3 heures ngay dugg sa kër à chaque fois? Boo demee kay ba minuit, 1 heure mat, nga ñibbi sa kër, mais yow boo fi nekkulee, man kan laa fi nekk, xale yi? Loolu wóor na. Mu ne ma nag dama bëgg surveiller bi may surveiller ak topp bi may topp, bëgguma nga may topp, ndax danga may surveiller di ma topp.
Moom sa jëkkër mu wax la loolu?
Waaw, mu ne danga may surveiller, danga may topp. Ma ne ko musuma topp, mais man loo dugg xam naa ko, loo def xam naa ko. Fu mu toll nii nekkoo ci dara lu dul doxaan bi métti nga nekk. Su doon yow ki nga ma koy jëndee jar na ko sax ñu mën a wax, waaye ki nga koy jëndee jaru ko. Ndax boobu jamono yooyu ñu mu doon doxaan xam naa leen, ndax jigéen mu gën a xam ci jëkkër da koy xam. Ndax dama ko doon jaral ma tëdd ba yenn heure yi jug xool téléphone am, ma si daan gis ay message, parce que Yàlla dafa def man maa ko gën a jàng. Man li ma xam ci téléphone sax xamu ko woon ci téléphone. Mu ne ma nag danga may topp.
Bés boo ma toppee di ma gis lu la naqari, bés boo ma toppee ba gis lu la naqari, ba yóbboo na ko muñ. Ma ne ko du ma fa fekk.
Mu tontu la tontu boobu noonu, noo déggee tontu bi yow?
Bu la fa fekk la nangam taal.
Mu ne?
Mais at yi ne bu mu dëggal ne moom am waaw.
Non, dégguma, dégguma. Nga ne bi nga ko laajaloo lu mu tontu?
Waaw, ma ne ko bu fekkoon ñi ngi ma ko jëndee jar nañ ko sax ñu mën a wax, mais ñi ngi ko jëndee jar ñu.
Non, lan nga wax ba ne nangam taan? Comprendre ma partie boobu.
Waaw, parce que dafa ne ma su fekkee ne ñi may doxaan ñi ñoom ñoo tax nga nar a yàq sa sëy. Bu la ko jaralee, jaral na ma ko. Ci laa nag commencé di ko wax ak moom ne di ko xas nag, ne ko nag war ngaa fàttali, ndax man bu may dugg ci yow fekk ba ci yow dara. Kon tey bi bu neexee ba nga naan dangay taxawaan, ba nga koy jëndee ñoo xam ne nii ay taxawaalukat lañu. Ci la nag commencé nag di wax, di saaga nag, di saaga waat. Man tamit bu saaga weer damay fayu, man kenn du ma saaga. Mu commencé nag di saaga. Après nag man dama mujjee reculer, nga xam naa su ma reculer wu woon dina métti woon ci man trop, parce que gis naa ne à chaque fois léegi dóor yi ñu commencé bari, te fu ñu waxee rek mu saaga, fu ñu waxee rek mu saaga. Après dama dem ba ma ne xaw ma lan la, man xàmmeetuma ko woon. Dama ne kii dafa dem, dama ne xam naa dafa dem ba bëgg génn, xaw ma comprendre, bëgg génn ci sëy bi, fallait mu def ma nii, mais man dama ne mérito ma lii ci moom. Même bu dee dañuy tàggoo, suñu tàggoo ci anam bu rafet, ndax dama ko ji teraanga te dama ko jàppale ci lépp nag. Mais nag bu mujj bi nag nga xam ne daf maa dóor ba def ma taatu neen sama kanam njaboot yi, dóor ma ba diri ma. Ci laa nag jël sama décision la, parce que boobu toog naa weer xaw ma nu may def.
Mais à part dóor yi, ban façon góor la? Daf la daan yóbbu ngay shopping, di la yóbbu voyage, di la may xaalis, di la toppatoo, kër gi dara manqué wu fa?
Waaw, kër gi moom dara manqué wu fa, daan na ma may.
Fayloowul la benn facture?
Lu ma bëgg, non, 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 lu ma bëgg daan na ma ko defal.
Ok, léegi wàllu lal bi da ko daan mëtal?
Non, su ma mere woon moom, laalu lal bi moom bokk ci. Te dama daan jékki-jékki mu may tong ay 6 weer, 7 weer.
Maanaam da ngeen di nekk ci kër gi, mu lay jox dépasse, di la tong 6 mois, 7 mois.
Bu koy ëpp 7 mois.
Du la laal, du la fóon, du la raay, nga mel ni daal benn meuble.
Mu àdduna xalaatuma ko sax. Te man teewul man cheikh bi man, wallahi azim.
Boobu da nga ko daan namm, da nga daan namm sa jëkkër.
Parce que man moom laa bëggoon. Te dama ne man kii def du moom. Te bëggoon naa man sama sëy continue. Musuma xalaat man génnaat ci beneen sëy.
Dëgg la kay.
Parce que man dama bëgg. Dama daan ñëw di wax ak moom, di ko neexal, di ko baalu ak jigéenam, ay xaritam ak seeni jabar dañ naan ma est-ce que dañ leen dëddale, mais man gëmuma woon loolu. Parce que man ak moom dama dëkkoo.
Dëgg la kay. Yaay aawoom, yaa njëkk a nekk jabaram?
Man moment bi ma sëy ji amoon na jabar.
Bi mu lay takk mu ngi takkoon beneen jabar?
Déedéet, ba may takk fekk na mu bàyyi dem, mais man sama ginnaaw.
Non, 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 suma question mooy ndax yow la njëkk a takk ci jabar wala du yow la njëkk a takk ci jabar?
Fekk naa am jabar.
Mu divorcé ak moom, mu takk la?
Mu divorcé ak moom, mu takk ma.
Bi mu la takkee mu takkaat keneen, nga doon wujjee?
Déedéet, daa ma wujjee.
Bi nga demee léegi takk na keneen?
Bi ma demee takkul keneen.
Xam nga ne takkul keneen?
Déedéet.
Yéen a ngi déggante?
Déedéet.
Ok, noo xamee ne takkul?
Ni ma xamee ne takkul. Xam naa ne takkul ndax.
Non, c'est bon. Léegi yaa ngi koy xalaat di ko namm wala?
Déedéet.
Léegi Ok, léegi lan moo tax dóor yam la daan dóor, traumatisé yam la daan traumatisé, infidèle, lu tax mu des ci yow ba tey?
Musuma ko xalaat. Lu tax mu des? Parce que avant ma fay jógee dama doon naan man kii comme am naa ak moom ay njaboot, man naa sëy rek ba dee. Te man mi ngi may jox sama dépense, li ko war ci kër mi ngi koy def, mi ngi may togg tamit, am naa ci ay njaboot, te sama njaboot gi bugguma leen séparer ak seen papa, ndax xamuñu woon ku du seen papa. Ba pare man dama xool fi ma jógee, man ni ma yaruwee, ndax man mën naa ne yarluwaat laa woon. Sama papa génn xaw ma ko, sama papa dundul, man musuma xam sama papa.
Ci ay loxo, samay loxo mbokk yi ci laa moo taxoon moo fa gënoon téye. Mais ba ma demee ba gis ne respect amatu fa, respect amatul ci diggante bi aussi, ma ne ragal yëpp Yàlla la. Maa daan déglu nag. Ay ji ma ne nag ragal yëpp Yàlla la. Parce que boo fi toogee mën na am sax ba leneen lu gën a garaaw li dina fi xëcc. Naa gëm rek dem. Dina metti nag ndax yaakaaruma ci kenn. Mais man toujours su ma jaaxle moo rek dama daan déglu ñi nga xam ne seen waxtaan man dina ma may force. Ma xëy xëy rek mu yóbbu samay doom ñu jàngi, moo xëy yóbbu ay
Suma ban waxtaan nga déglu ba mu dugg sa xol ba nga ne man damay dem?
Parce que toujours danga naan jigéen ñi nañu xam seen valeur, jigéen ñi nañu xam seen bopp. Fii góor bu la faalewu rek na nga xam sa bopp, xam yow yaay kat. Doom bu ma tax a des ci sëy, surtout sëy boo xam ne dañ lay torturer di la maltraité, parce que yow sa waxtaan yëpp ci mbirum jigéen la, te toujours da ngay doole jigéen ñi. Benn jour nag nga laal point bu loolu ci laa jël sama décision nag, ma ne ah, Cheikh bi li wax muy dëgg, bu jàppee ne moom mën na ma bàyyi ba mun mënuma am ku gën, mi ngi nax boppam, ndax mel naa ni ma war a mel te gisuma man lan laa war a mën a topp ci moom. Ragal nag yëpp Yàlla la.
Léegi yow soo tegoon sa bopp ci balance, nga yedd sa bopp, yow lan nga foog ne nga yedd sa bopp? Yow lan nga gis ne moom nga manqué moo la indi ci situation bi, wala loolu nga waroon a defoo ko? Su ma la doon yeddal sa bopp, yow loo yedd sa bopp?
Man dama naan man dama gaaw wóolu nit, Cheikh bi. Man dama gaaw wóolu nit.
Muy benn.
Te man dama nekk koo xam ne man damay bëgg.
Muy ñaar, da ngay bëgg mbëggeel gu sincère.
Man damay bëgg, man noonu la ma Yàlla bindee, damay bëgg.
Muy ñaar.
Man su bëggee rek bëgg naa la. Te aussi tamit dafa am yoo xam ne dama koy bañ.
Mooy lan?
Man góor laa. Ndax bu ñëpp bañee damaa taxaw ma ne man kii laa bëgg. Samay mbokk wax ma ne leen kii laa bëgg, ba ma jotee sekk sama mag ma bokkal ndey ak baay. Te man su ma ne damay dee rek jàppal na tey damay dee, man noonu la ma Yàlla bindee. Ma waxtaan ak sama benn kilifa boo xam ne moo gënoon nekk mag suñu famille. Ba ma demee di ko wax ne ko ah man de bëgg naa diw te nee na ma daf may ñaan, waaye diw ak diw ak ñi ma jege de nee nañ duñ ma ko may, waaye man dinaa fexe ba ñu may ma ko. Xëy na nag erreur boobu laa def, ndax man su ma bëggee rek bëgg naa Cheikh bi, ndax man maa def parce que dama déggoon ñu ne boo sëyee ba tas mën ngaa may sa bopp. Ma sama sëy ak bopp. Léegi nag defet boobu nag laa doon bañ sama biir bopp. Ñu ne xamoon nañu loolu moom moo des bàyyi woon ci sëy bi. Ba des fois sax dañ naan ma xam nañu lépp, tee ngaa génn ci sëy bi. Ma ne leen bàyyi leen ma dem muñu jiwaat, sonn gu ma, dañ ma daan dóor, ñoom ñu koy sor. Bu ñu ñëwee sama kër ne ma tey ngaa ñibbisi, ma ne leen sonn gu ma, bàyyi leen ma muñaat ba ci kanam. Ma toogaat. Mais nag ba ma fa jógee dem naa ba gis ne respect amatul foofu. Ma xam ne mën na gën a ñaaw te seytaan dafa bari doole. Ma gëm rek teg lépp lépp loxo suñu borom ne Yàlla li mu may du jeex. Xëy na bu ma ragalee ba yaakaar ne moo yor sama wërsëg, parce que loolu laa jàppoon, su ma fa jógee damay sonn, ndax li ma tab li ma doon defal aw ma ko ma ko defal, aw ma yaay, aw ma papa, aw ma kenn koo xam ne mën naa wéeru ci moom. Moo gënoon tax ma gënoon toog. Boo demee ba gis ne dama xëy xëy rek ma ki def.
Lan ngay digal sa moromi jigéen Ci buñ nekkee góor gu abusif, loo leen di digal yow?
Ah, bu ñu nekkee góor bu ñu fa yàgg, am na loo xam ne buñ ko bay bayal. Ndax boo bay bayalee dina doy waar. Te en plus dama dégg lu ñu naan, des fois dama koy wax, dama naan tere tere bàyyi mu gis. Xëy na man moment bi samay mbokk taxawee woon nag duñ ma ko may. Dañ ko doon wax ma du ma ko naan ma mag dina toog ci suuf di gis loo xam ne ni sa xale du ko gis. Après dama dem ba mu jóge ma ne mbëggeel amul. Ah, man de damaa gëm, man Cheikh, man loolu laa gëm léegi.
Lu am.
Ndax ki nga xam ne ma doon naan moom man la bëgg, man ma doon naan moom rek laa bëgg. Man dem naa ba mu jóge een moo nekk sama diggante am een, gisuma benn mbëggeel, gisuma benn yërmande. Dañ ñëw mujj maak moom ci kër gi, ñuy defante ci kër gi, nii lay jaar ma jaar nii, te loolu gëmuma ne mbëggeel am na foofu. Te dama doon naan du ma tas, ndax su ma tasee doyalu ma si sama jëkkër, te bugguma woon tas, souhaité ma woon loolu, moom ma fa gënoon bàyyi. Mais jour bu ma génnee, génn samay bagage ba génn, wallaahi azim, du ma toog ba sama xel nekk ci moom. Fi may waxee yow, fu ma toogee ba sama xel nekk ci moom rek mooy su ma commencé ci benn relation rek, xëy xëy rek nit bàyyi ma.
Moom kàddu jëm la waxoon ne nit du la jëriñu, da nga foog ne yëfi sëriñtu la wala lan?
Waaw, dama foog ne yëfu sëriñtu la.
Léegi bu la nit bëggee nga dem ba ngeen commencé, yaa koy bàyyi wala nit ki moo lay bàyyi?
Damay bàyyi, damay xëy xëy rek mu bàyyi ma te du
Mais di nga mais ni nga jong ma, man ma gis la xam la, xanaa di nga am nit ñu baax.
Nit ñu baax laa doon am, nit ñu baax laay gis sax nag, wax dëgg Yàlla, ndax man Yàlla def ne dafa def ne fu ma nit gisee rek, bu dee li ñuy xool ci nit, ci jigéen bu taaru.
Ah.
Bu ma taaru te naan ma man ndax bëgg naa sama.
Normalement man lu ma validé rafet na.
Ku ma gis rek di nga ma apprécier.
Dëgg la.
Te ku ma fréquenté aussi, man ku ma fréquenté damay bëgg, ndax man nekk ma nit ku bon.
Waa léegi man am naa droit su ma gisee ku baax ku ma doy, ma ñëw may la ko, ma takk sëy bi. Loolu may nga ma ko sa bopp wala di nga ko xalaataat?
Seet bi damaa ragalaat.
Non, man ngay waxal. Non, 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 déglu, non, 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 xaar, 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 déglu naa la. Xam nga ne xam naa li la naqari. Man maa lay laaj, man ma ne ndax wóolu nga ma ci bu ma gisee góor gu baax, man mu doy ma, ma jël garantie may la ko. Dama lay yëgal rek na la diw may naa la diw. Ndax may nga ma cër boobu ci yow wala di nga ko xalaataat?
Dinaa ko xalaat, Cheikh bi.
Xalaat ko, loo ci def rek nangu na. Léegi seetaan na live bi, ma wax suma xalaat ci sa mbir, incha Allah. Billahi wallahi tallahi, ndaw si doon wax dafa rafet kaw ba suuf, te dafa xees pecc te xeesalut, pël la. Man Cheikh Ahmed, bu ma ne rafet na rek, rafet na, ndax xam naa lu ne, gis naa bu ne. Yàlla na ko Yàlla lafal cat. Li mu wax nag, li ma ci xalaat man mooy duma dal ci kawam moom ndaw si, ndax dafa am yu teew ci mbiram. Bi ci njëkk mooy waay jur yi. À l'âge de 16 ans nga may sa doom ko mu bëggul, fekk mu ngi doon génn ak waa ji 4 ans, ñu xañ ko ko ne duñ la ko may, kële leen lay may. 16 ans dugal neen ko ci sëy ku mu bëggul, mu ngi souffrir, mu am ci doom, mu xam ne bu ma toogee fii bégguma, damay gën di jur rek te bëgguma, mu fitar ne ko génn, mbokk yi mere ko, téyel ko een bi muy benn. Dugal nga ko ci ku ko neexut, moom mu téyel la een, mu génn ci kaw ko dugal, yow nga téyel ko een. Kon een am na diggante moom ak mbokkam yi. Point bi dama bëgg ngeen seetlu ko. Mu delluwaat ca kam xamoon, ñu continuer di nekk, mbokk yi bañ, moom mu dox ko sëy ngir mbégteem, parce que dafa am droit ci bég nag, jigéen la. Dox sëy bi ba mu mat, mais nga gis imbécile góor, jigéen ju bàyyi mbokkam ngir yow, kooku war nga ko rus, jox ko cër, fonk ko.
Ba ndaw si bon ci yow nga koy suturaal ngir effort ya mu def pour sëy ak yow. Moo wax ak imam, moo wax, moo bàyyi mbokkam yi, moo dox sëyam ba nga takk ko. Lan la ko dóoree? Ndaw soosu nga mën a dem ak moom ba simmi ko taatu neen, ñaari doomam tiim ko, nga koy dóor, xale yi di jooy ba dëkkandoor ñëw di xeex ak yow pour nga bàyyi jigéen. Jigéen ju mel nii nga simmi ko taatu neen, raayoo, foonoo, tëddeewoo, di dóor. Ku gëm ne wér nga, man Cheikh Ahmed Cissé gëmuma ne wér nga. Ku gëm ne wér nga, man gëmuma ne yow wér nga. Mu am beneen point. Yéen jigéen ñi, bu ngeen nekkee ak góor, bu defee benn, bu leen bàyyi mu sedd. Keroog ba ko jëkkëram dóore, mu tëdd ko 6 fan, mu ne bi jëkkër ji ñëwee moo ko tegal mu lekk. Jëkkër ji waxut, moo wax, jëkkër ji noppi. Loolu mooy légaliser nga dóor yi, normaliser nga dóor yi, accepter nga dóor yi. Man danga may dóor, mu leer ma ne yaa ma ëpp doole, ma bàyyi la ba nga tëdd. Gis nga, bu ma téegalee sa ndey, dinaa la traumatiser ba yow boo gisatee kuy dóor jigéen dootoo ko dóor. Su ma mënut loolu, danaa fexe ba mbëggeel gi ma la bëgg dina ma rey, waaye yow sa loxo dootut ma laal. Saaga ndey du lu ñuy jéggale. Góor tiim la, man nangu naa benn mbéj mu rëcc la, mais tiim di dóor du rëcc, tayeef la. Maanaam décision bu nit jël la, tiim di dóor. Ngay dóor jigéen muy metti, mu lay neex sa xol bi ngay dóor. Loolu c'est trop. Man boo ma dóoree boole ko ki saaga ndey, mënumaa fayu, di nga nelaw. Fokk ma jox la marque boo xam ne foo tourné ci àddina di nga xam ne suma jabar ja ma dóoroon moo téegal suma ndey ba fii. Parce que jongama bu ñu yëkkati dóor la pour nga raay ko, fóon ko, neexal ko, boo demee ba di ko dóor, cofeel amu fa. Bëgg naa la, xol bi la bëgg mën na laa tiim di la dóor ba nga nàcc. Man maa jàkkaarloo ak vidéo yi, daf ko dóor ba dagg mbagg bi, ñu ñaw ko, dóor ko ba fii di génnee deret, dóor ko ba baatam bi, xoj bi, loxo bi yaa ngi koy gis, kii dafa xees. Te du benn vidéo, du ñaari vidéo, du ñetti vidéo, du ñeenti vidéo. Pendant 5 ans di nga ko tongoo 5 mois, 4 mois, di nga dóor ba damm loxo mi, ba mu ragal a dem hôpital ngir ñu yóbbu la police, mu dem ci maamani ba loxoom yàqu. Man lenn rek laay balaame ndaw si, mooy benn dóor bi, lu tax nga xaar fa ñaareel bi? Ba pare, nan la góor mën a tiimee jigéen di ko dóor, xale di la xool di jooy? Yéen a ngi mesurer conséquence bi ak danger bi. Xale boobu tey day jàpp ne dóor normal na, wala bu xamee na normalul mu bañ baayam, parce que yaa tiim yaayam di ko dóor.